Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, faay mën a nekk ñoo leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, wér, xéewal yaatu, defar àdduna ak àllaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaahu. Tey dañoo ñëw fas yéene waxtaan ak ci benn feebar bu ñuy wax hépatite B. Hépatite B nag moom feebar la boo xam ne day dal doomu aadama bi rek, waaye tamit am na ay symptômes yu moo xam ne boo ko gisee ci nit ki war ngaa mën xam ne feebar boobu moo ko dal. Bokk na ci hépatite nag dana wàlle, ndax ki nga xam dafa yor lañset watu ci dagg ci mën na ko wàll, bu ko amee mën na ko wàll ki ca watuwaat mu dagg ko, wala ki nga xam dañ koy pikir, waaye yoo xam ne amatul léegi sax ay seringal, bokk seringal yooyu yëpp mën na cee jaar wàll ci, mën naa jaar ci sëy tamit wàll ci, waaye moom bëriwut lu mu koy def, jaar ci sëy wàlle bëriwut lu mu koy def. Hépatite nag da nga gis bu dalee nit ki yaram bi dana commencé di sonn, da nga gis bëri tamit dana mel lu xaw mboq, moom tamit da nga gis mu mel ni kuy xaw a jeex di wàññeeku. En même temps tamit côté droite bi tamit dana faral di metti lu bari, wetu ndeyjoor gi, ndax foofu la foie bi féete, te hépatite moom feebaru foie la, ndax foie bi mooy sonn. Boo ci teelee jóg nag def ci ay pexe pour faj ko nag, suñ borom dana def mu wér, ndax feebar la boo xam tamit lu mën a wér la, ndax virus la wu ne ci foie rek, ci xol, ci res. Bu ci nekkee nag yow mi ko xam nag ngay teel a jóg fagaru, suñ borom dina ko saafara, ndax ay garabam nag am na, waaye docteur yi moom dañuy wax ne mënta wér. Waaye hépatite daal moom feebar lu res la, ku ko amee tamit da ngay woytu, da ngaa war a moytandiku lekk yi may bëgg a wax. Lekk yi mooy da ngaa war a moytandiku diwlin gu bari, da nga war a moytandiku lu mel ni yàpp wu am graisse bu bari ak lu ñu saaf, lu mel ne gerte tigadege wala lu mel ne gerte saaf, yooyu da nga ko war di moytandiku, ak yenn beurre yi, beurre ndax tamit da nga ko war a moytu ndax day niin, mooy ak yenn lekk yi nga xam ne dañoo am gras, même yenn meew yi nga xam dañoo am gras sax da nga ko war a moytandiku. Muy feebar boo xam ne nag moom dana rey, waaye li muy rey tamit bëriwut, ndax boo ko teelee xam rek du la wàññi dara. Nit ki tamit dana am hépatite sax di lekk fruit wala mu xam ni muy lekkee ci lekk yu baax ba feebar ba deñ, mu delluwaat fa mu nekkoon. Waaye daal li muy bañ mooy nga am hépatite topp sa bakkan di lekk diw gu bari, di lekk gerte yin saaf, di lekk lu mel ni ay tigadege ay yenn meew yu am gras yi. Kooku moom ku am hépatite danga koy bàyyi ba tane nga door a delluwaat di lekk jëfandikoo yooyu, même ay chocolat yi, ay beurre, yenn yooyu ba mbaaxu ci tamit. Feebar la boo xamante ni nag moom lu mën a wér la, dana wér. Waaye comme daal bëgg nañ tamit muy lekk fruit lu bari, di lekk fruit, moo xam pomme la, moo xam orange la, moo xam ay banana la, yooyu bu ko dee jël baax na ci moom. Ku ko am tamit bëgg nañ lii baax na ci loolu, lemon ngay faral di def ay siibu limon di ko jël, mën naa dem ba booy defar test yi rek da nga dégg ñu ne la wàññeeku na bu baax a baax, ndax limon moom baax na ci lool. Ku ko am nag comme ni ñu la waxee lekk yooyu rek ngay moytu ko di jël limon, looy lekk nga fexe ca boole limon. En même temps tamit ngay jël, nga gis tamit koo xam ne dem na ba dal ko day dem anami day anami day mel ku néew doole, di miir, di ñàkk deret, yooyu dina koy def. Yaram yi tamit dina commencé di weex, waaye li ci gën a kii daal moom am na fu muy àgg daal moom côté droite bi day metti lool, maanaam wetu ndeyjoor gi fi foie bi féete, da ngay sentir ne foofu day metti lu bëree bëri bëri, di yëg nga fi yëg ay douleur. Bu boobaa nag bu ba nga xam ne nag ma ngay sori, feebar baa ngay sori ci yow, te sori googu muy sori nag mooy waral ba dem mu doon cancer, te cancer de foie moom Yàlla na ci Yàlla musal, am na fu muy àgg moom kenn mëntu koo réparer. Kon baax na ci nit ki muy xool yaramam, di def hôpital, dem hôpital ñu koy defal bilan wala muy def ay test, bu ko defee suñ borom mën ko musal ci loolu. Lii tamit baax na ci yow ku amee feebaru hépatite, nay jël kuddu bu ndaw ci sunguf bi ñuy wax fayaar.
Sunguf fayaar lay dem wut ko, mu tibb ci kudd bu ndaw, def ci kaas, tàngal ndoxam tàng, mu sotti ci, yëngal ba mu jaxasoo, nga bàyyi ba mu tey, mu xent ba mu set, mu daal di koy jël suba ak ngoon. Boo ko dee ci kàttan suñu borom mën na dem ba hépatite boobu tàggoog moom. Waaye nag bu mu taayal, ndax moo fekkee ne ki ko amee moom traitement am war na ko mën a traité ma ay 6 mois jëm kaw, bu mu taayal. Saa bu xëyee ne def loolu rek, bu fekkee ne amee na ko, dana dem defaat test, ñu ne ko négatif na wala ñu ne ko feebar ba dañ na. Kon loolu lu ci am solo la. Sunguf fayaar ngay jël, nga tibb ci kudd bu ndaw, def ci kaas, tàngal moom tàng, nga sotti ci, yëngal ba mu jaxasoo, nga bàyyi nga xentoom set, nga naan ko suba ak ngoon boo ndekkee ak boo reer. Te moytu ko comme lekk yooyu ñu la wax nag, muy lekk yi nga xam ne moom mooy lekk yi am diwlin yu bari, mel ni ay gras comme xeet yooyu. Boo ko moytu ko ci kàttanu suñu borom da nga ci am xéwal. Feebar nag nit ki mooy faj boppam, ndax lekk mooy orienté nit ki yenn gàllankoor yi bañ ko dal. Waaye loo neex lekk tamit ak bu topp lekk yu niin yu doy war yi, kooku moom baaxut ci benn yaram, baaxut ci benn yaram. Bu yàggee sax it si yi day fat, te diw gu bari moom cholestérol rek lay jur ci yaram, te diw yi bu fatu deret ji du daw ni war a dawee, ci sidit yi bu fàttee deret ji du daw ni war a dawee. Kon ñoo leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, di ko sàkku ci yéen nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'uuzu billahi.